Ay ca nañ.
Jërë ngeen jëf. Su booxun ma coronavirus bi ci noonee la journal Libération xëy di mooloo Covid 19 bi ba noppi tegal ñu ci ne virus bu bon bi jëlal nañu ko. Kan la ñu jëlal? Soleil national nañu moo di Mababa Diouf, ñu gën koo xam ci Pape Diouf, moom la ñu coronavirus bi jëlal. Libération jëlaat kàddu gi tegal ñu ci ne Pape Diouf mooy ki coronavirus bi njëkk a faat ci Sénégal. Démb ci la faatu. Ñaari cas grave yu waa ministère de la Santé doon wax, kenn ki Pape Diouf la woon. Jàngoro ji moo ko sonaloon. Samedi ba léegi ay machine la ñu ko dëppaloon ngir mu dimbale ko ngir muy mën a noyyi. Les Échos nañu jàngoro ji da ko gañe woon, ci assistance respiratoire ci la nekkoon. Démb ci 19h ci la ñu ko waroon a évacuer ca Nice ga ca France. Am nab avion médicalisé bu ko doon xaar aéroport, waaye mujj caa yegg. Sud Quotidien yeggale wax ja, wax ñu ne Covid 19 bi yóbbul nañu suñu Pape ma. Pape Diouf mooy ki njëkk a faatu ci coronavirus bi. Démb la faatu. Vox Populi moom it xëy ñu ko tàggee noonee, bind ne président Olympique de Marseille ba woon di Pape Diouf mooy ki coronavirus bi njëkk a jël bakkanam bi jàngoro ji duggee ci réew mi ak léegi. Ci 68 atam ci la faatu. Journaliste la woon, agent joueur la woon. Moo taxit géew football bi ci àdduna bi yépp ñoo ngi sëgg sëngeem di jooy Mababa Diouf di Pape Diouf. La Sénégal ak journal Le Quotidien xëy bokk nuñ ci dikke, mu di Pape Diouf ñàkk na matcham bu mujj. Coronavirus bi moo ko tëraloon, sonaloon ko ba yóbbu ko. Ndem si Yàlla Pape Diouf ak muñ gi ci xët mu njëkku la témoigné. Yéenekaay bi bind ne Pape Diouf ab Marseillais bu daanu Ndakaaru. Suur soi nañu coronavirus bi ci réew mi romb na léegi jamonoy kiyee ko amee kële ko amee, mi ngi toll ci jamonoy faat doomu aadama. Coronavirus bi faat na Pape Diouf. Yéenekaay bi nañu bërki démb Covid 19 bi dafa rakkaaju woon ba yegg ci 20 cas. Démb mu dellu gannaaw ba ci 13 cas. Fi ñu toll tembi 100 cas coronavirus ak 75 ñoo am ci réew mi, ñu faj 40 ya, mu des 135 ya. La Tribune ne ko ak kenn ku mu jot a faat ci réew mi, mu di Pape Diouf. Record yéenekaay nañu Sénégal ñàkk na paabam. Stade yéenekaay nañu ci 68 atam ci la dem bàyyi footballu àdduna bi ciw tiisa ko naqar wu rëy. L'Observateur nañu gaynde nelaw na. Journal bi boole kook di ñu wax yu bari ci moom Pape Diouf, fa mu jóge ba fi mu yegg si tey, lu ci bari mi ngi ci biir L'Observateur. Youssouf Dabo di entraîneur ni ñu ci yéenekaay bi li ko gën a miti bokk na ci ne Pape Diouf du am dëj bi mu yeyoo ak hommage yi mu yelloo ndax coronavirus bi. Mamadou Niang, Mbaye Niang, Cheikh Seck, Kylian Mbappé ak Ndonga Ndiaye, ku ci nekk yëkkati nga kàdduy seede ci Stade yéenekaay jëme ko ci Pape Diouf. Ci Record yéenekaay it noonee la fa demee. Président Macky Sall, maître Augustin Senghor, doomi boppam di Bakary Cissé ak Habib Beye, ku ci nekk ci ñoom say kàdduy seede mi ngi ci yéenekaay bi. Kàdduy boppam yu mu bindoon bàyyi fi moom Pape Diouf mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Mu di li mu ne woon: su ma demee ba Yàlla sunu Borom war maa jël, bëgg naa siggi, ku ci nekk ma mën laa xool ci biiri bët, mu leer ma ne bàyyi ma fi aw xas mu yu may waxal sama ginnaaw baa di ma ko xoolee. Ñu xooli ci Les Échos loi d'habilitation bi député yi war a woote tey jii ci Assemblée nationale. Journal bi nee nañu loi bi bari na coow, ndax ku ci mel ne Ousmane Sonko, njiital Pastef, moom nee na dane woon bala muy mën a woote loi bi dañ koy wax la nekk ci biir ba noppi. Gaa ñi waxuñu ko loi bi, kon du ci mën a sori, da cay maandu, te jàpp na ne buñ ko wootee mooy jël doole ju bëri teg ko ci loxoy benn nit. Thierno Bocoum ne ñu ci journal bi ak ni ñu ko bëgg a defee ni méngoowul ak li article 77 bu constitution bi santaane. Moustapha Diakhaté ne ñu ca wet ga bu ñu bàyyi coronavirus bi di jur ak dictature ci réew mi. L'Observateur wax ñu ne loi d'habilitation bi ñu war a woote tey jii ci Assemblée nationale, njiital Pastef di Ousmane Sonko génne na ca boppam, nee na mënut a woote loi bu mu xamul lu ca nekk. Ci jamono jooju Vox Populi mi ngi ñuy wax gox yi coronavirus bi gën a bare ci Ndakaaru. Maire bu Wakaam di Samba Bathily Diallo ni ci L'Observateur cas coronavirus yi am ca Wakaam ëpp na 9 cas, te moom li muy wax fu leer la ko teg.